Baay Laay tax ma xaaco ci nib saleer jin fi njin moom Yàlla ko jiin juudu wo mislal mawju fil baari maayem Limaamu Laay.
Soodaan wuy si leen ji soote baani matal farata yaa.
Sunaam saa maytu. Baay Laay bàyyi nanu sunu cosaani baay, bàyyi sunu santi baay faso sant laay dàqantel ci laay walla rek Maam Limaamu Laay. Maa ngi giñ naan bilaay walaay Maam Limaamu soo daan maa ngi giñ naan bilaay walaay soo daan maa ngi giñ naan bilaay walaay Maam Limaamu Rasulullah. Te giñ du caaxaan ci Rabbana moo ko wax moom Limaamu Laay.
Soodaan wuy si leen ji soote baani matal farata yaa suna.
Waaw waaw.
Moytul mu aay ndaw li ngërëm la
Awleen axlu laay absiru bi daawatul xaq mooy borom moo fi feeñ woote aaji boo daaya laay mooy Rasulullah moo fi feeñ woote aaji boo daaya laay mooy Rasulullah. Yaa Muhammadu Rasulullah, yaa Muhammadu Habibalay, mam libaas xayru xalqilaay, seydi baay baay Rasulullah.
Soodaan wuy si leen ji soote baani matal farata yaa
Sunaam saamaytu.
Mu aay ndaw li ngërëm la
Ah, man damay way Limaamu Laay ngir ga yaakaari am ramoom bés ba nuy jëm dama ragal Yàlla yaakaar Limaamu Laay. Ñun ñi gëm Maam Limaamu Laay aljanaay pey ba nuy dëkkee ndem danoo jaamu Rabbana topp sunna su Limaamu Laay.
Soodaan wuy si leen ji soote baani matal farata yaa
Sunaam saamaytul
mu aay ndaw
moom la doon na ca Limaamu Laay amirul muuminiina mooy roohu laay soo gëmee mu am te soo bañet Yàlla def na lii jant fenkati Rasulu Laay. Yàlla ne na kenn reyul Isa, Yàlla ne na kenn reyul Isa, Yàlla ne na kenn reyul Isa, Yàlla ne na kenn reyul Isa. Maa ko yéegal ci peeyu leer bayti Maamur laa koy dëkkal day julee Maam Limaamu Laay foofa mooy peeyub Seydina Roowa Laay foofa lay ah foofa mooy peeyub Seydina Roowu Laay foofa lay bawoo war saxaar wàcc biir Yàlla dem julee Maam Limaamu Laay adabu sabtiina alfi min nal malaykatu muxalladoon ñooy tawaaf baytil maamuroon kullu yawmin bi amri laay foofa mooy peeyub Seydina Rooxu Laay foofa lay bawoo war saxaar wàcc biir Yàlla dem julee Maam Limaamu Laay labbe yaa sabte biir Yara.
Na Isa tey lay daan wuy si leen ji soote baani matal farata yaa
Sunaam saamaytulu mu
aaya ndaw li ngërëm la
Baay Laay Maam Libaas war na alburaax dem ba toog ak Rabbul Jalil Yàlla yónni ko ci der bu ñuul jant fenkati Rasulullah.
Soodaan wuy si leen ji soote baani matal farata yaa
Sunaam saamaytulu mu
aaya ndaw li ngërëm la
Baay Laay Seydi Baay Laaya am ci ay mujizaat lum xel mënta lim, te nopp déggul ku mel ni njiin janta fenkati Rasulullah.
Soodaan wuy si leen ji soo defaat ni matal farata yaa
Sunaam saamay
tulumu aaya
Baay Laay man Muhammadu Laay mi di way Abdoulaye doomi Seydina moo ma xuusal ci géeji leer naan ma jiinal Limaamu Laay.
Soodaan wuy si leen ji soo defaat ni matal farata yaa
Sunaam saamay
tulumu aaya nanu li ngërëm la ca Limaamu.
Baay Laay tax ma xaaco ci nib saleer jin fi njin moom Yàlla ko jiin juudu mislal mawju fil baari maayem Limaamu Laay.
Soodaan wuy si leen ji soo defaat ni matal farata yaa
Sunaam saamay tulu Baay Laay bàyyi nanu sunu cosaani baay, bàyyi sunu santi baay fasoo sant laay dàqantel ci laay walla rek mam Limaamu Laay. Maa ngi giñ naan bilaay walaay mam Limaamu soo daan maa ngi giñ naan bilaay walaay soo daan maa ngi giñ naan bilaay walaay mam Limaamu Rasulullah. Te giñ du caaxaan ci Rabbana moo ko wax moom Limaamu Laay.
Soodaan wuy si leen ji soo defaat ni matal farata yaa suna.
Waaw waaw. Daay maa yërëm gaaya weddi njiin dem dëkkoo suufas jàmmalaay kaste seen xol ya ngir ki ñaan ñooñu dunu am ridwaana laay maaka ñee yoo fa am ngëneel xëy dëkkook xayrul anbiyaay xëy dëkkoo suufas jàmmalaay xëy di naan teenuk jàmmalaay xëy dëkkook Seydina Manjoon xëy dëkkook Seydi Babakar ak Seydi Thiaw doomi Baay Manjoon ak Seydi Raan doomi Baay Manjoon Maali gëg nga la kay Amar Abdoulaye bun Limaamu Laay.
Soodaan wuy si leen ji soo defaat ni matal farata yaa suna.
Waaw waaw.
Moytu lu mu aaya naanu li ngërëm la ca Limaamu.
Baay Laay sawu bek riir wi nan ko xool xool ca xéewal ya dellu xool baag na muy waree leer ga day wane Limaamu Laay dellu xool géejawaay te xool dus yu rëy yaak na muy dale te masula laal taaxum jàmmalaay géej gi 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 masula laal taaxum jàmmalaay. Waay réew mi lu nu am ci ay ngëneel fii ci Baay Laay la bàyyi ko. Réew mi lu nu am ci ay ngëneel fii ci Baay Laay la bàyyi ko. Yóbbu seen kër daw del si waa ñun ñu toog gëm Limaamu Laay.
Soodaan wuy si leen ji soo defaat ni matal farata yaa suna.
Waaw waaw.
Moytu lu mu aaya naanu li ngërëm la ca Limaamu Laay.
Ah déglu leen tey ma bàkk njaag, déglu leen tey ma bàkk njaag, déglu leen tey ma bàkk njaag, déglu leen tey ma bàkk njaag. Gaynde njaay moo di roowo laay, xët ma baayam daan doori góor La doon na ca Limaamu Laay, amirul muumina, leeri bay Maamur jolli na. Waa Kajoor yéena am ngëneel, juux si leen, roy si leen si moom, kon mu wan leen Limaamu Laay. Caabi Firdawsi moo ko yor, moo di kurusub Limaamu Laay. Gaa ñi njol bayti raw na leen, moo ñu njëkk a gëm Limaamu Laay. Gaa ñi njol bayti raw na leen, moo ñu njëkk a gëm Limaamu Laay. Abdoulaye Thiaw Abibalaay, Abdoulaye Thiaw Abibalaay, doomi Baay Seydi yaa nu doy, jaasi lislam bi yaay borom, foo taxaw leer ya jolli na. Abdoulaye nii nga mel ci man, suukar ak lem te daa melul, naar bëggul noonu ay gëléem, maa la niraleeg Limaamu Laay. Abdoulaye sama cofeel ci yow, law be lu mu gën di sopp mbaam, sër be soppe ko nagam wañi, mënuñu maa dab si Abdoulaye. Am na yar am teggin jubal, yar na lu mu am si ak njaboot, sellanaat sellal ay jëfam, moo dundal sunna Limaamu Laay. Yërmandeem dafa jituy jëfam, gor su deesul xiyaas mbiram, loolu moo tax du yàq fii. Moo ñu njëkk a gëm Limaamu Laay. Abdoulaye Thiaw yóbbaale nu, Abdoulaye Thiaw yóbbaale nu, Abdoulaye Thiaw yóbbaale, loxo ca kaw ci Abdoulaye yóbbaale nu, foofi mën a jëm yóbbaale nu.